Moom ci fulla ga lay attaqué, moom daal fulla gi lay dóor rek.
Moom day ñëw dugal gënn gi ci kuur gi ci gënn gi, taxaw balaa kuur gi. Boo dee ku ëmb ki man la trois positions seq na ko ku ëmb ki, te première position bi da koo jaaxal pour di ko fóon. Te am na am jigéen ñoo xam ne amour boobu da leen di daaneel. Vidéo boobu mënuñu koo seetaan si te yëguñu seen bopp. Moo tax nañuy bàyyi xel bu ñu tiimee seen jabar yi, taal lamp yi, nekk ak ñoom, regarde-moi bi, nañuy jàkkaarloog seen jabar yi di leen
Mais Mbodj nag, taal lamp yooyu am na tamit ñu koy critiquer, nee nañ lu tax nga naan taal lamp.
Waaye yow, taal lamp.
Taal lamp pour lan? Dina
Taal lamp ku ko deful, man Mbodja Mbaye su ma ko nammee fa, yàlla na ma yàlla rey.
Mais dina waxul loolu tamit.
Dina daa am lu mu arrêté yow ci kii. Xam nga dina lan la ñu sant yow? Dina mën naa mañ, mën naa nangu moom ni la yow sa borom kër wayal ci micro bi, maccal ci Dakar, dina bul taal lamp.
Ah, dina bañu ko.
Dina bañu lamp de. Nañ waxal diine li mu wax, dina bañu lamp de. Internet laay waxee, dina bañu lamp. Man dina sax bëgguma ci di sori.
Dëgg la.
Parce que boo ci soree mën nañ la critiquer. Te man dugguma foofu.
Dëgg la.
Carrément, mais dama la bëgg a wax ni la yàlla xam nga lan la ñu lan lañ wax ñun, ma dégg man ci firikat alxuraan, xam nga lan la ñu tere ca ginnaaw la wax. Tool ba moom bàyyee ko nu mu la neexee, noo ko centré, foo ko centré, ci sa soxna, ci sa jabar.
Lew na la.
Ba mu des ci ginnaaw, foofu la la interdit. Leneen loo mën a def pour bëgg sa jëkkër, rayal sa bopp. Lii laa gëm man, ci laay dund. Fay làmp kay bu desee ci man moom pour nekk sama jëkkër ci biir néeg, yàlla bu làmp tàkkaat dama fekk ma ñibbi yombal xiyaam fayu ma.
Taal muy leer.
Lamp bi bu naree tàkkaat nii, fekk man maa ngi ci lëndëm gi di sëy ak sama jëkkër, fay ko, sëy ak moom ba pare taal ko. Bu ma ko taalaatee rek naa ñibbi yombal xiyaam. Lëndëm benn dama cee doy, xaw ma lu may fekk ci suuf, xaw ma lëndëm laa fa fekk, xaw ma leer.
Lu leer.
Voilà, nañ dund àjjana ji ak sa borom kër. Couple sëy, góor ñu bari nañuy jàngee ci moom, ci ay façon position, ci ni muy ndaxtaane jigéen di ko jox ba du ko gaañ, ci ni muy ndaxtaane jigéen di la jox amu du koy yëg di sa leeru. Foofu la mbir ma ne mooy bul calculer jigéen ñi ak awra bi daa dijj ak daa rëy.
Loolu leer na.
Ni muy sëyee jigéen ñi, mënoon naa yor sax awra bu ndaw te leen di satisfaire.
Kon yow daal gis nga ne affaire bi du question de taayu awra wala yu demee noonu.
Déedéet, nekkul foofu, man xoolee ma foofu.
Yaa ngi gis ci mënin bi ni mu koy defee.
Man ni mu koy defee.
Ak satisfaction bi nga xam ne maanaam adversaire am ki mu ko sekkal mu.
Ba pare Barke Cheikh Ahmadou Bamba, jigéen jum ci jàkkaarloo Barda Sarr bari na la ràcc ni toog, da lay tiim, da lay xool. Loolu dafa am importance. Ku la wan ginnaaw wan na la ginnaaw, ku la wan côté wan na la côté, mais koo jàkkaarloo, regarde-moi ci ko.
Maa la ko wax, les yeux dans les yeux.
War a jàkkaarloog moom, te Barda day jàkkaarloog yow, da lay xool. Gis nga Gis nga ndaw si sol robe bu verte bi tam teg ko ci kaw taabal bi, jëw bi ak jëwam la teg, teg ba kanam ak ba kanam, jël gémmiñ gi jegele ko.
Dawul ci dara. Ñëw.
Ba pare teg ko ci kaw taabal ji, mu toog, mu aj tànk yi tiim ko.
Wax dëgg loolu, lii daal la def.
Yow dama bàyyi ki day moroomu gaay.
Moo jë waxati na ci Barth. Man daal xam naa ne Barth war na laa, Barth xam nga ne war na laa kii, nu mu tuddati, war na laa jox cadeau.
Foofu laay Loolu leeral bu ñu doon andi rek tey la, parce que da ngay dajee góor mu ne la wala góor envoyé message ni ko man Barth mënuma. Du question mën. Li muy def rayu ci boppam, rayu ci dooleem, te mën na li muy def, te jigéen jum ca waxal nga d'accord nekk ca ak moom. Lii mooy mbir mi. Kon ku nekk jàngal nooy bégale sa jabar. Bul jàng li Mbodja di wax dafa vulgaire, bul jàng li Mbodja di wax dafa bon, amul teggin, dafa ñàkkee sa, dafa vulgaire. Non, non, bul xoolee foofu. Xoolal Mbodja li muy wax, nga ne teg vidéo yi, xool, jàng ci la ma ciy wax, lan la lay jëlal.
Dëgg la.
Yow lan nga ci te billaahi loo ci for mu amal la ñariñ.
Loolu am na.
Loo ci for
loo ci am mu am, li nga ci xam, loo ci xamul woon, jàng ci leneen loo xam ne lu bees la.
Jigéen dafa baaxoo di bégal.
Dëgg la.
Jigéen doole yoru ko. Jigéen xontu gu bari yoru ko.
Déedéet.
Jigéen dajj ràjj gu bari yoru ko. Jigéen xam nga lu ko yor? Jàmm, nopp sa bopp.
Yëg-yëg.
Yow yëg-yëg, di ko apprécier.
Respect.
Respect.
Considération.
Considéré ko pare boo jàkkaarloog moom joomaa di ko jox li mu bëgg, muy neex ba nga xam ne sa jabar ji nga tiim, barke Seex Ahmadou Bamba, am na sa ngërëm. Kontaan na ci yow, ndax jigéen bu kontaanee ci yow day rey bëtam yi ni la nii, ni la nii.
Ni la regarde-moi Mbodja, bu dee regarde-moi sama àddina yàqu.
jigéen boo ko tiimee nekk ak moom ni mu kontaan ci yow nga koy jox, joomaa day rey bëti daal la nii. Xool bu gaññi bu.
Mbodja, boo fi jooy rek mu baax. Man sa rey bët, man mën na ma rey, xam nga loolu. Mbodja, wàcceel say bët, yow lan la? Macha Allah, pour góor ñi nga xam ne ñooñ doon dab fu ñu gis naan ñu yéen Barthélémy ngeen ne moo ñu mën, mënuñu. Mbodja leeral na maanaam affaire bi, maanaam mën ngeen am bu Barth am, mën na tolloo, mën na loolu bëgg, mais daal mënin gi ci Barth la.
Xanaa xamoon góor ñu bare ngi bàkku li ma yor.
Léegi duñ def
li ma yor dafa baax. Jooma dafa nu jaar xotti ko. Seen jabar mënu cee bëgg, seen jabar mënu cee dund neex neex.
Li may wax ni ay Dafa am ay retour, dafa am ngandaay yoo xam ne foo jaar xotti ko jàll.
Bànneex bi du ci ngandaay bi. Hay la.
Am nga bu gudd bu rëy mais mënoo bégal sa jabar. Am nga bu gudd te rëy te mënoo bégal sa jabar parce que da ngay xotti di ko teg lu metti. Di ko jaay doole. Affaire bi du loolu. Riitambale lañu wax, riitambale day ralentir. Jigéen boo ko bëggee jox amour, da nga naan tekk, bàyyi koo xelam muy yëg di sentir, di la xool ngay sentir. Jàkkaarloo moom di ko xool, xam ni kii mi ngi yéeg, nga topp ko ci action boobu. Bu dee ween la, nga ne ci ween. Xanaa xam am na jigéen ñoo xam dajale seen ñaari ween nii di ko maccandoo moo leen di daaneel.
Ay, Mbodja waxati na. Mbodja, loolu mënul ne waay.
Joomaa, ku nekk ak li la.
Mbodja, loolu mënul ne.
Barke Sëriñ Bamba, ku nekk ak li nga yëg. Ku nekk ak Yoo jooma, am na ñoo xam dajale seen ñaari ween, tiim leen ci kaw lal di ko macc, te loolu mënuñu ko am seen jëkkër de si, te loolu mooy li leen jox plaisir.
Mbodja, dajale leen benn.
Man damay wax ak jigéen ñi, di wax ak góor ñi. Yow foo ne?
Waaw, loolu moom dëgg la, nangul naa la ko.
Man ma yor ay code, yor ay kele yoo xam dara du ko dindi. Am na jigéen ñoo xam dañ lay wax sama point faible lii la, mais sama jëkkër du fa yegg. Voilà.
Mais ñu dem gisuñu maanaam li leen di bégloo, ñu wax ko seen jëkkër tamit.
Dañ koy wax seen jëkkër. Am na góor ñu mënu fo, amuñu temps.
Loolu dëgg la.
Mënuñu fo, mënuñu laa yóbbu fenn ci fo. Soo leen commencé màcc raay rek, ñu daal di aj bëgg a dugal. Mënuñu satisfaire plaisir boobu. Man xawma lan la.
Est-ce que ragaluñu tam plaisir bànneex boobu?
Te pourtant jigéen ñaa ngi koy jooy, ay jéeg piir yu rafet, jonga ma mel du leen neex. Dañuy bëgg soo cité bu toog ensemble bu rafet, nga rocc seen ñaari cusi ween sexandoo ko di ko macc, moo leen di yëngal. Ci lañu yëge seen bopp di salleeru ci kaw. Jigéen ñaa ngi koy jooy, muy toq sama nopp, te ñoom mënuñoo am loolu seeni jëkkër. Am jigéen ñoo xam maccum daqaar mi dañuy bëgg nga concentré wu ci.
Waaw.
Maccal leen ko ba nu salleer ca kaw, nga maccal leen lu neex, ñu kontaan ci yow. Am na góor ñoo xam bu jógee lu ko jàpp it bëgg ko caa dugal, amuñu temps bi pour di ko jël ci yow. Man vulgaire may wax, man damaa xas ba yoonu vulgaire ba pare ah.
Maa la ko wax.
Sangoo ko sël moo ko toog, barke Sëñ Bamba, kenn du ma changé ci kaw suuf. Xanaa ma xëy tuub ba bis ma bàyyee xam ne maa sentir ba ma ba, mais tant que maa ngi ci internet bi, lii ñu may confirmer, loolu lay tontu. Am na jigéen ñoo xam loolu la ñuy jooy ci seen i jëkkër. Seen i jëkkër du ñu def li ñu bëgg, dañuy bëgg fomm, parce que am na jigéen ñoo xam bëgguñu góor. Xeeruñu ci góor.
Loolu waaw, loolu am na. Loolu am na.
Am na jigéen ñoo xam ñoom xeeruñu ci góor. Fi mu toll nii, boo leen foowee ñoom ba nga xam ni ñu bëgg
Xoolal kaa bi ñu fa amoon barki dem ba soxna sos di ñu seedeel ne moom waaw.
boo leen Xoolal, boo leen fowee ba ñu yëg seen bopp ba tooy bay bëgg a daanu wala ba daanu, boo dugalee sax yow daal di daanu, ñoom doy na. Ñoom nañ daanu ci fom yi, ñoom satisfaire leen ci fom yi.
Loolu ñàkk bëgg góor moo koy def.
Waaw, dañ dul xër ci sëy bi. Xam nga tey jii mën nga sëy.
Waaw, luy waral loolu? Mbodja?
Am na jigéen ñoo xam nga tiim leen di leen soq 24 heures ci 24, bañ a nàmp dara, ñoom dara sew leen, ñoom dañuy yëg ci soq bi.
Am na jigéen ñu dul yëg ci soq.
Waaw, ñoom dañuy yëg ci soq, mais am na ñoo xam soq bi ñoom intéressé wu leen, ñoom macc leen fu ne, ñoom raay leen fu ne, ñu set wicc, mel ni nen bu Yàlla jël ëf, kenn du ko taqal suuf.
Lu leer.
Góor war laa tiim di la ndàmp li nga bëgg mu nàmp la ko, nga lànk. Boo jëlee benn weer ba mu commencé si ci nga ko puf ngoo liy tànk ba pare di kenn du wax.
Mbodja, ñu def lu dul changer sujet, dugg ci beneen, parce que wax dëgg.